Dal leen ak jàmm ci ajanews.info, ñu fas yéene leen faram-fàcceel li ci yéenekaay yi.
Aminata yaay ji dem na, Mohamed doom ja dikk na. Le Quotidien yéenekaay mel ni ku naan ñu Macky Sall yónni na yónnentem ba. Mohamed le messager de Macky. Mohamed Dionne mooy premier ministre bu bees bu Macky Sall. Yéenekaay Madiambal Diagne teg ci duñu xamal ne gouvernement bu bees bi am na lu toll ci juróom-ñetti ministre yoo xam ne dañ leen dàq, waaye tamit am na 11 ci ministre yu bees. L'As Quotidien ne ko déet, juróom-ñeenti ministre la ñuy dàq, am koo xam ne dafa demoon dikkaat ak ñeneen ñoo xam ne kenn xaaru leen woon na. L'Observateur naan ñu yetu Macky Sall bi dal na, ndax fal na Mohamed Dionne premier ministre, dàq ñu ñàkk seen gox ba pare fal gorom bi di Mansour Faye ministre de l'hydraulique gannaaw ba mu gañee Saint-Louis. Ba léegi yéenekaay groupe Futurs Médias bi dañu xamal ne gouvernement bu bees yi am na lu toll ci 30 ministre ak ñett ministre délégué ak juróom benn secrétaire d'État. Mu mel ni ñu ñàkk seen gox ñëpp dañ leen sanctionné, ñu gañe seen gox ñu neexal leen. L'As Quotidien mel ni ku naan ñi neexal googu kat jege ñaale première dame Marième Faye Sall dafa mel ni ràññeeku nañ ci loolu. Ku mel ni Mansour Faye di goro ci Macky Sall, nekk doon tamit mag ci Marième Faye Sall, fal nañ ko ministre de l'hydraulique, ak kii di Mame Mbaye Niang mi nga xam ne Marième Faye Sall def yaay, moom mi fal nañ ko ministre de la jeunesse. Ba léegi yéenekaay bi dañu xamal ministre yi nga xam ne dàq nañ leen. Jàppal Mor Ngom bokkatul ci gouvernement bi, Thierno Alassane Sall bokkatul ci gouvernement bi, Abdou Latif Coulibaly bokkatul ci gouvernement bi, Abdoul Aziz Mbaye bokkatul ci gouvernement bi, Anta Sarr bokkatul ci gouvernement bi, Seydou Gueye bokkatul ci gouvernement bi, Ali Haïdar bokkatul ci gouvernement bi, Benoît Sambou tamit bokkatul ci gouvernement bi. Yoro Dia ci biir yéenekaay bi di L'Observateur dañu xamal ne problème bi yépp nekkul ci premier ministre, waaye Macky Sall ci boppam moo xamul fan la jëm. Keneen ko xam fu mu jëm ba wax ko ci biir L'Observateur mooy El Hadj Ndiaye borom 2STV. El Hadj Ndiaye wax na ne suñu moytul kat dina tëj teleem bi gannaaw réforme yu bëgg a jël jógee ci analogie dal ci lii di numérique, te mu doon loo xam ne day métti ci télévision yi nekk Sénégal la. Ma jógee foofu dal ci L'As Quotidien mu ñuy xamal ne Mohamed Dionne lu mu woote mooy liggéey, te ministre yépp yu ñu dàq léegi te ñu dugalaat leen feneen la. Ba léegi L'As Quotidien di ñu xamal ne président de la République su paree ci gouvernement bi day jublu ci directeurs généraux yi nga xam ne dañoo ñàkk seen gox. Ci wàllu tàggat yaram, jàppale ne Guédiawaye Football Club moo jël démb Coupe de la Ligue gannaaw boom daanee Jàmbaar 1 bal ci dara. Ci kaw loolu L'Observateur dañu xamal ne Guédiawaye Football Club mooy équipe bi Ligue 2 bi njëkk a jël lii di Coupe de la Ligue Sénégal la.
Lii moo doonoon lu gën a fës ci yéenekaay yi, di leen jox dig daje suba incha Allah.